Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi nabbaha ahla saadati min nawmil xaflati wal jahli wal isyan wa axraahum bi talabi sawaabi wal marlaati wal xufraan. Summa salaatu wa salaamu abadan ala man anqasana min alxusraani wal irmaan hatta salaka bina mahyahan yudxiluna al jinaan wa yunajjina min an niiraan wa ala alihi wa sahbihi sawil firsaan wa man tabihum bi ihsaanin ila yawmi diini milal sewul jaan. Amma baxdu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi nuyu ñëpp te leen siyaara. Di jiital ci nuyoo bi nag sëñ Ismaïla mii nga xam ne moo toog ci jataay bi, te jataay bi Yàlla dogal muy jataayab waa Barsàq. Nu nekk ci waajtaayu màggalu waa Barsàq. Waa Barsàq nag, buñ ko waxee, mooy soxna yu tedd yi nga xam ne àndoon nañu ak Serigne Touba, jaay seen addina jëpp, jënde ko ngërëmal Yàlla ak ngërëmal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, xam ne mooy ngërëmal Serigne Touba. Ñooñu nag seen bés la ñuy waajal, mu war a doon àllarba jii di ñëw, moom lañ fas yéene. Kon jataay boobu ci lan nekkoon booba ba léegi si, ñooñu nag ci lañ fas yéene waxtaan. Kon damay jox kàddu gi sama doom ji nga xay moom laa tudde sëñ Mor Mbaye Cissé, di sëñ Mor Ngiraan, muy yëkkati ci ay kàddu. Su ko defee ñu yem foofu nag ba bis ba. Ku lu ci waay soxla, bu ñëwee ci bis ba dañ koy yendoo, dañuy xëy yendoo ko ba ngoon jot. Lu ci waay soxla rek, boo ñëwee da nga ko ca am, insha Allahu tabaraka wa taala. Sëñ Mor, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw sant sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñaan sunu Boroom mu yàggal fi Cheikh Muhammadul Muntaqa, dolli ko ak wér, mottali ay mébétam saaxiran bu baatinan, ñaanal ko kilifay diine lislaam yépp. Noo ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ne laa tafaalu shay'an bi xayri isni, fal isnu sartun fi qabuli sahni. Kon ndigal mooy tax nu yëkkati kàddu, di jaar ci ndigal loolu, di siyaare bu baax Sëriñ Ismaila moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada mi nga xam ne ku miin jataay bii nga xam ne moom tax moom la ñuy waajal bis bi ci sun kanam, miin nga sëñ Ismaila bu baax ci taxawaayam bu rafet bu jot boo xam ne féete na ci taxawaayu boppam, waaye njabootu sëñ Tuubaa gépp ak mboolem ñi nga xam ne foofa la ñu yaroo, daanaka moom jëmmam taxawee na seen taxawaay yépp. Noo ngi koy ñaanal sun Boroom gën koo yàggal, gën koo wéral, mottali ay mébétam saaxiran wa batinan. Kon ci ndigalul sunu waajur sëñ Mbay Ngiraan bu sëñ Mor Mbay Cissé ak Baye Ibra ak sunu kilifa yu baax yi nga xam ne ñooy taxaw bis boobu. Bis boobu rek la ñuy fàttali, mu doon àllarba, insha Allahu taala al karim, war a tolloog 15 fan ci jumaadal ula, mooy rakkaati gàmmo, di àllarba incha Allah, doon le 29 ci weer wii nu nekk di novembre. Kon noo ngi koy fàttali ñëpp. Mu mel ni itam bis la boo xam ne it ñiñ koy defal danoo wan gannaaw adduna ba ñu leen di wooyee waa barsaq, te ñi ngi nekk adduna te ñooy waa kër sëriñ bi. Ñooñu, njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu doon yar, di leen jàngal, di leen ci fàttaliku, di leen ci ñaanal. Ñu doonoon ñoo xam ne it mësunoo gaaral daray adduna, daray adduna it mësu leen a yitteel. Ñu seen lépp ñu jëmale woon ko ci seen borom. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa da nga ci gise ne am na ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne yonent bi amu ko woon ca waa këram, waaye nag moom ci daraje yonent bi la ko amee, moom Sëriñ Tuubaa, ci waa këram. Ndax gis nañu ci Alxuraan waa kër yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama di sàkku nag yoo xam ne jigéen mënu koo ñàkk, ci lu mel ne dolli ab dund ak taxawu, di ko sàkku ci yonent bi, ba Alxuraan ñëw sax yedd leen ne yonent bi: "Qul li aswaajika in kuntunna turidna al xayaata dunya wa zinataha fa taalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Waaye wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daar al axira fa inna Allaha ahadda lil muhsanati min kunna ajran asima." Waaye ñoom ñii nag dañoo wan gannaaw àdduna, ba sëriñ bi misaal ko ci saadatu tulaab naawa nakaxtu muslimatin muminaat qaanitaatin taibatin xaabidaat. Melo woowu nag nga xam ne sëriñ bi moo tax kenn mënta xam jëmmi sëñ bi, ndax noonu mu jàngalee noonu la waa këram ñi meloon. Doonoon ñu sax ci seeni barab, ni ko Alxuraan diglee: "Waxar na fi buyutikunna", daawunu génn.
Wala tabarajna tabarujal jahiliyatil ula wa aqimna salaata. Baye Ibra tudd na léegi sëñ Daam Jaane, mu doonoon seen imaam, ñu fonkoon mboolem salawaatul xams yi, waaye itam nawaafil yi guddi yëpp ñu ko daan taxawee. Doonoon ñoo xam ne ñu ñeme woon joxe ay ñam lanu, ñu daan yar ay góor lañ di yar ay jigéen, daan jàngale alquran, xayrukum man taallama alquran wa allamahu, ñoom ay sëñ daara lañu woon. Doonoon ñoo xam ne mboolem yu baax yi daje woon na ci ñoom. Ñooñu la ñuy fàttaliku di ko di nga xam ne mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi daan nañu liggéeyal sëñ Tuubaa ci ñoom. Ñu tàmbale ci gannaaw sëriñ bi, Cheikh Mamadou Moustapha mi njëkk a wutu sëriñ bi te dajale woon leen foofee. Ginnaaw gi ku ne gis na sëñ Abdul Ahad taxawaay bi mu amoon ci ñoom. Lu jiitu loolu Cheikh Mamadou Fadil noonu taxawaay bi mu ci amoon. Seex yi itam gis ngeen ne sëñ Issa Diène wax nañu ne ajjuma ju ne daan na leen jox ab gàtt boole kook saakub ceeb. Ajjuma ju ne sëñ Issa doon na ko def ba ni mu delloo ci boroomam, sëñ Baara Jenn di taxawee loola taxaw bu rafet. Alaaji sëñ Tàkko daan na leen yónnee ay teraanga. Sëñ Mun Musaa ci boppam seeni ndimoog yi war ci ñoom ci jamono yooyu daan na dem ba Gàmbi di leen ko fàggul. Loolu lépp sàkku tuyaaba la rek. Jëf jooju nag jógu fi, boobu jógu fi ba léegi, loolu la njaboot gi di xeeñtu. Kon noo ngi ñaan suñu borom yóbbu nu ci ak jàmm, liñ ci yéene lépp it nu mën koo def saaxiran wa baatinan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wal tamkin. Waaw, nu ngi leen di nuyoo bu baax rek, jiital nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na ko Yàlla yàggal. Liñ waroon a wax lépp nag wax nañ ko, liñ ci dolli rek mooy ñu jubal, dëdmal bis boobu, bis bu tedd boobu ci soxna yu tedd yooyu. Te it bàyyi xel comme ni ko sëñ Mbaye Ngiraan waxe, bis maanaam barab ba, ndax barab ba tedd na tedd goo xam ne te it nit lu ko jógloo da ko war xam bu baax a baax a baax, ndax man ngaa def ba noppi ca doo ko xam, wala doo ci am yool ba nga war a am. Ca ñoom liñ leen gën a war a mën a roye ci li nga xam ne jikko yu baax yëpp sax lañ amoon, waaye jikko yi nga xam ne moom fi mu toll nii jamono soxla na ko, muy booloo doon nga benn. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ñoom niñ ko doon dunde. Wala tanaasaxu fa tafsalu wa tadhaba riixukum, niñ ko doon dunde. Ak laa yuhibbu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi, niñ ko doon dunde. Yooyu yëpp xam naa ne sëñ Mbay dana ca ñëw foofa, ak niñ doone woon benn, ak niñ nekke woon di jaamoo Yàlla, nga xam ne seen temps amuñ benn temps, lépp dañ ko jox Yàlla. Bu soobee Yàlla ba bis booba Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu, ca roy ci ñoom loola, jëlee fa dara, ndax nit buy def dara tamit da cee war a jëlee dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amin. Amin. Amin yaa rabbal alamin. Ok, baax na.